Tey nag maa jigéen li ñu indi rek mooy mbiru waykat bile di Youssoupha Mbaye, ñu gën ko xam ci Youssou Bongo, mi nga xam ne rek moom moo woyoon woy bu rëy bi nga xam ne rek moom la ñu campagne ci élection présidentielle 2024, muy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Moom nag la ñu daal di teg loxo. Xam naa lay jàll dinañu daal di affiché li nga xam ne moom mooy photom. Moom nag la ñu daal di teg loxo ba jébbal ko procureur du pôle judiciaire financier, di ko toppee nag association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants par voie aérienne ak faux usage de faux ak li nga xam ne rek moom mooy sur un titre de séjour belge ak escroquerie. Loolu nag lañ leen daal di toppee. Lépp nag mi ngi door ginnaaw bañ tegee loxo benn waaye turu M bu turu M Diop. Moom nag ña ngi ko tegee loxo ca Rosso, mu daal di yor nag ab titre de séjour belge. Mu jaaxal ña nga xam ne rek ñoom ñoo ko daal di intercepté. Loolu nag moom moo war a sax ñu daal di koy teg loxo ginnaaw nag ba investigation yi nga xam ne rek DNLT, Division nationale de lutte contre le trafic, ba ñu daal di defee seen investigation, lañ xam ne que ne daal moom M Diop moom li dafa présenté wu comme nekk ab membre ci groupe musical Youssou Bongo. Ñu daal di gis ci moom ay affiche de concert yu bëri ak itam yeneen nit yoo xam ne nemmeeku nañ leen ci boobile affiche. Lépp nag la ko waral rek mooy yombal leen seen yombalal leen li nga xam ne rek moom mooy seen i visa, waaye tamit ay relevé bancaire yoo xam ne dañ koo daal di falsifié tamit nemmeeku nañ ko. Nee nañ kat voyage boobile ku ci bëgg a dem daal 4 millions rek ngay daal di joxe bu opération bi réussir. Ab agence de voyage nag la ñu daal di teg ngir rek daal di falsifié, waaye tamit am yenn ci ay papier. AA ba moom tamit yoon daal dina koy teg loxo ndax moom moo nekk responsable ci boobile mbir. Itamit la nga xam ne moom itamit xam ne na ko ne moo falsifié li nga xam ne moom mooy relevé bancaire yooyu li moom mooy modifié affiche yi ngir daal di ciy dugal yeneen candidat yi nga xam ne bëgg nañoo dem fa nga xam ne rek moom mooy ca Espagne. Ginnaaw nag moom Youssou Bongo bañ ko daal di woowee, dafa weddi que ne bokkul ci boobile réseau de trafic, ndax moom dañ koo daal di woo ci ab projet de concert foofule ca Espagne ngir rendre hommage victime yi nga xam ne ci inondation yu mujj yi nga xam ne rek amoon na fa. Ne initiative bi nag kenn moo ko am, muy M Aydara, moo yoroon li nga xam ne moom mooy boobile mbir. Neen daal nii la xamee ne ab mbir tegu na, waaye nag yëgul ne la nga xam ne moom mooy trafic bi ña ngi koy daal def. Actuellement nag ña ngay wër ngir xam daal ku nekk sa degré de responsabilité ci li nga xam ne rek moom mooy bile mbir. Omar Bun Xatab Gueye.
Waaw, réew mi dafa jot ku mu ne ci ñun bu doon da nga doon làqatu di def naka sudul noonu, nga génn ci balaa muy ñaaw wala muy gën a ñaaw, parce que keroog maa ngi koy wax. Benn waay boo xam ne mi ngi woon ci nguuru Macky Sall. Mënuma nguur gi bu ñëwee def li ñu war a def, réseau yu bari dinañ daanu. Ma ko waxee léegi mat at. Loolu dañuy di xew ni yu bari du la bett. Bi ma ko laajee lu tax, mun ma dañuy doog a am état. Bu nu amee état, ku ne da ngay bàyyi, parce que bu njëkk li tax ñu bari daan def yenn yi di ci génn wala ñuy def yenn yi dara du leen ci fekk, mooy da doon am intervention. Mais ñii gisaguma ko seen doxalin. Moo tax justice bi boo jëflanteeg ñoom li ci ëpp boo seetee dina la bàyyi, mais boo deful nànk boo lii leneen ak leneen réseau boo mënti ne tamit dugg ci. Parce que ñii ñëpp ñu tudd ci yenn yi, waxuma Youssoufa, ñi ngi ci woon te boo xoolee yàggoon nañ ci. Te yàgg nañ di tudd seen tur ci yenn yi, mais dañ ci daan génn. Peut-être da nga daan am loxo wala bras droit bu la daan wañal loxoy yoon wala loxoy kii wala loxoy lii. Loolu tax Youssou li ñu koy topp, ñu mës a ñëw fii ñu invité ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ci bokk comme ni mu ko waxee.
Comme ni mu ko waxee.
Waaw, comme ni mu ko waxee, mais yii yu fi yàgg la. Ay réseau yoo xam ne ay artistes wala ay keneen ak keneen di gëmloo nit ñi ni ñun dañuy tukki, dañuy dem concert, di ci ngembaale ay nit, di leen yóbbaale. Di leen jaarale ci yoon boo xam ne jaarul yoon, di leen benn bi di ci encaisser xaalisu jàmbur yi. Léegi nag yu mel noonu mun nga rëcc, boo rëccee ki nga yóbbu mën na dem. Yow di nga gañe xaalis, mais une fois affaire bi échoué, fii lay mujj.
Effectivement.
Waaw, loolu da bari pexe jub moo ko gën.
Jub moo ko gën.
Ñu fexe bay jaar yoon te xam ne réew mi daal soppeeku na. Képp ku fiy jëf jamono yi wala ngay dugg ci yenn yi wala nga nekkoon ci, Yàlla suturaal la, fexeel ba génn ci, parce que boo deful nàkk lu mel nii moo la ciy fekk.
Waaw, am na solo. Merci beaucoup Omar Bun Xataab Gueye. Soxna bu est-ce que li nga xam ne Youssoufa wax na ko dina ko setal ci bile mbir itamit? Damay dégg ñu wax ne atum 2026 bi at la boo xam ne daal yi nëbboon yëpp dina feeñ.
D'accord, Xam naa bëggoon na laaj tuuti mbir mi ñu koy tuumaal, lu yees la wala lu yàgg la? Jëf
Non, yi lu yees la, xam maanaam xibaar bi xibaar bu yees la.
Waaw, moom comme nag li ñu koy wax daal ni moom la def. Jëflante geeg yooyu yi ñu ko wax ni moom ci la nekk.
Non, waxuñ exactement date bi, mais dañ ne daal jébbal nañ ko ci procureur pôle judiciaire financier.
Voilà.
Waaw, tey la xibaar bi génn.
Génn. Jërëjëf Ndeya, am na solo. Ah, man de, li ñuy naan nit ki li mu xam rek lay seede.
Waaw.
Dafa am programme boo xam ne su ma juumul, su sama xarit bi waaye ki ma présenté woon Assane te mu koy tudd lu bari saa ki mu doon wax day koy jëndal mbaxana. Ki mu doon tëgg te yóbboon ñoom Lamine Niass, moom ci la demaale woon ak Maya doomu jabaru Njaay Loo bi.
Ah.
Loolu la maa ngi koy nuyu moom DG boobu te ñu daje woon Chine, maa ko présenté woon Assane.
Ok.
Programme boobu, man dama amoon ay xibaar ci biñ koy bëgg a def, ñi ñu doon yóbbu, xam nga moom ci la bokkoon. Moom gaa ñi dañ doon wër numéro pour yóbbu ko, maanaam di def li ñuy def gaa yi. Pour dem ci ku nekk ni la ndeyaa, ah diw de dalaa bëgg a yóbbu, mais defaral say papier, nga ne ci yéeg di wàcc, yéeg di wàcc ba sa visa génn nga dem. Man nag su ma sukkandikoo ci loolu damay jàpp ni nit ko amoon ay pexe di yóbbu ay nit, du dañ ne ci la bokk.
Waaw, dañ ne moom par exemple moom mooy artiste bi.
Moom mooy artiste bi.
Léegi nag ci orchestre am bi moom nee na à la dernière minute.
Waaw, moo tax ma bëggoon a laaj maanaam lii ñuy wax nii ndax lu yàgg la.
Waaw, joxe wuñ nag xibaar boobu ndax dañ ne daal
joxe wuñ date bi, ndax dama dafa bu fekkee lu yàgg la daal wala dañ ni programme bu mu nekkoon lu yàgg la. Man mënuma comprendre nit koo xam ne bu yàggul am na mbir mu xewoon ñu bëggoon laa yóbbu. Nga am jafe-jafe dem. Nit kooku ñu dox tuuti ñu ni moom dafa nekk ci lobby wu du yóbbuwaate. Man daal mënumaa dugaloon sama bopp.
Mënoo gëm loolu.
Waaw. Léegi nag ak xibaar yi gën a dem ak kii gën a dem, xëy na peut-être leen dina génn, waaye man daal bu yàgguloo mbaay mënumaa gis nit ku ñu doon lijjanti pour nga bokk ci délégation bu mar a dem. Ñu dox ñaar ñetti weer ñun léegi yaa ngi bokk ci lobby buy yóbbuwaate. Ku mënta yóbbu sa bopp daal man nooy yóbbuwaatee daal ak di kii du ma weddi dara nag. Mais daal man maa dog ngànt ci loolu, seede li ma xam ci moom ni lii moom yëg naa ko ni tële woon na pour dem ñu koy yóbbu. Ku tële pour dem ñu la yóbbu nag, man mënumaa dugal sama bopp nii da nga doon yóbbu ay nit.
Ok, 2026 bi wala ñu.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag. Yàlla na ko Yàlla génn ci lii. ak ñañ ko nekkal ñëpp.
Amiin, amiin, Incha Allah, amin. Voilà, ça naka nga jàngatee mbir mi li moom daal ab artiste la ñu dugal ko ci projet, moom ne dernière minute nag la ñu gis ni orchestre am dañ koo modifié dugal ci yeneen nit yoo xam ni ay nit yu yees la.
Waaw.
Mais xamu leen.
Sooy loolu mooy problème bi, xam nga pareen saa yi dafa mel ni li kii expliqué. Orchestre am la ñu modifié dugal ay nit maanaam xam comme moom orchestre bi.
dugal ci yeneen nit yoo Moom xamu leen.
Est-ce que comprendre nga foofu la ñuy jaare yëf yi daan ne dañu war a defi festival nangam ak nangam.
Voilà.
Xam nga parce que xam nga pareen saa yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy kii bi, ndax nag moom yëgoon na yëf yi.
Nee na yëgu ko.
Wala yëgu ko woon, loolu ay enquête moo koy leeral. Mais parfois da ngay gis ñoo xamante ni bi man gis naa ñoo xam ni mosuñu woon a dem, mais dañoo yoroon groupe de danse ak affaire yooyu. Mais bi ñu tollee ba am contrat pour dem, da nga gis dañu ñëwoon ci koñ ba di wax gars yi ku bëgg a dem pour ñu dugal la ci biir pour yóbbu la. Comprendre nga? Te boobu ñoom loolu mooy seen kii quoi, maanaam seen kii boobu moo leen permettre après am na ñu bari sax ñoo xamante ne bi demoon na ci.
Ok.
Donc yooyu nag dafay am, mën na am ay jafe-jafe. Donc il faut éviter par yenn saay lu jëm ci façon boobu, parce que façon boobu la plupart yow mën nga nekk li nga xamante ne bi yow yaay mbir yaa yore yëf yi. Mais ay nit mën nañ la infiltrer gëm ci loolu ne mën nga ci am lii ak laa, boo defu ndànk sax yow mën nañ jaar ci sa kaw. Utiliser sa tour jaar ci sa kaw ba noppi nga daa dee am ay jafe-jafe. Yooyu yëpp waaw.
Te dina ci weer kaso. Ba léegi lekkul xaalis.
Waaw, da non am na ñu bari ñoo xamante ne bi dañuy ñëw utiliser la. Daal di fexe ba kii, mais finalement yow victime ngay nekk ci yëf yi quoi. Yooyu yëpp mën na ci ne, mais yooyu yëpp ay enquête moo koy waral.
Enquête moo koy wane.
Xam nga pareen saa yi gars yi dañ lay jiital ba pare nga jiitu. Mais ñoom ñooy jël dogal yi. Comprendre nga? Léegi nag yow bu mbir amee ci yow la naan réel.
Waaw, ndax moom moo gën a siiw sax.
Waaw, parce que ba max nañ la ba kii. Te bi am na ñoo xamante ne bii tey le fait que mu way Sonko ak Diomaye, ñu gis ko mu dem Chine ci benn période, comprendre léegi am na koo xam ne sax loolu la koy jaayee. Maanaam bu ma ñëwee dama naan la kii mooy way Sonko, xam nga kii bu ñëw kii day bàyyi gisoo ko temps yi wan la affaire bi mu nekkee fële di way noonu Diomaye président Diomaye nekk, comprendre kii dañ lay utiliser. Xam nga yaa ngi fàttali kooku bi mu ñëwee ki naan bàjjanu Diomaye gi
Ah, je me
Gis nga, maanaam pareen saay ci tur rek am na koo xam ne nañ fexe ba ne nii rek ci tur rek. Lijjanti seeni mbir, bàyyi la fa nag yow.
Yéeme na def dëgg fa neex Yàlla. Ah, Yàlla baax na, nañu xool rek topp enquête bi ba xam rek fan la mbir yi di mujjee.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maa jigéen, kàddu gaa ngi doon.
Jërëjëf Ndeya ci fait divers bi.